Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jànkatu bés bi. Tey dañuy ñëw ak benn vidéo d'alerte, maanaam artu, ndax fan yi yëpp dégg ngeen wàllum arrestation jëm ci Ousmane Sonko gannaaw ba mu lànkee ni dootul wuy ji tribunal ak ay juge yoo xam ne ci ndigalu Macky Sall la ñuy dox. Te xam ngeen ni bésu mardi 16 mai 2023 bii di ñëw la ñu fas yéene ubbi dossier mag Adji Sarr fële ci chambre criminelle. Rumeur boobu nag, maanaam ndax gars yi dañuy dem Ziguinchor jàppi Ousmane Sonko déet, depuis lors dañ ci teyoon, ndax benn dañoo góomoon ni mën na doon manipulation wala sax diversion, ndax xam ngeen ni plateforme F24 mi ngi doon waajal ndajeem bu rëy vendredi 12 mai 2023 wu démb. Donc ci benn côté ñu ne mën na doon diversion ngir gars yi bañ a concentré wu ci rassemblement boobu lee. Yàlla def nag askanu Sénégal gépp génn, muy réussite bu mag a mag. Waaye teewul taxul ñu négliger information boobu, muy ndax nguuru Macky Sall dañuy waaj a jàppi Ousmane Sonko bés bu lànkee ni du wuy ji tribunal, parce que dafay am ak du am, ndax dara dafay xewam déet. Li gën a wóor mooy gëstul. Boo ci amul xibaar nga maandu ci mbir moomu. Boo ci fore nag loo xam ni mi ngi tukkee ci ay sources yu wóor, nga alerter population bi ci li nguur gi namm. Yàlla def laata sax ñuy def vidéo bii boobu jot nañ ci information bi ba noppi, ñu dégg ñaari personnalité ci réew mi, muy maître Abdoulaye Tine ak ki fi newoon procureur muy Aliou Ndao, artu sénégalais yi démb ci rassemblement wu F24 bi ci li Macky Sall di waajal jëm ci Ousmane Sonko.
Ci fan yii di ñëw, ñu ngi lam-laame que Ousmane Sonko, membre F24, boo moytuwut danañ ko téye. Maa ngi profité ci tribune bi ne ko mu moytu loolu, moytu ñu koy digal loolu.
Xam naa li ñuy waaj mooy exécuter l'ordonnance de prise de corps bi ñu jël, bi ñu def ci ordonnance bi ñu ko renvoyé dans l'affaire Adji Sarr. Moom la ñuy waajal. Na Sénégal yëpp xam ne ci arrêt bi ñuy renvoyé Ousmane Sonko devant dans l'affaire Adji Sarr, dañu prévoir l'exécution d'une ordonnance de prise de corps. Na ko ñëpp bañ, na ko ñëpp ànd bañ.
Lii nag maître Abdoulaye Tine ak ancien procureur Aliou Ndao jibal ci rassemblement wu démb bi ñu amalee woon place de la Nation, jàpp leen ni dooy waxantu, dooy kàddu ñu génne nii rek sànni ci mbedd mi. Waxoon nañ leen 4 fan ci ginnaaw, précisément mardi 9 mai wu ci semaine bi ñu nekk, que prochaine étape bu Macky Sall mooy jàppalu Ousmane Sonko. Loolu nag musu ko woon xalaat. Depuis mars 2021 la génne woon xelam ci teg loxo Ousmane Sonko, ndax jéemoon na ko mu metti woon lool ci moom, mu far dellu ginnaaw. Mais ci atum 2023 bii, gannaaw banditisme bi général Moussa Fall, Seydou Bocar Yague ak Antoine Diome di ko defal biir gendarmerie, police saa yu manifestation amee, rax ci dolli ñuy tànte du benn yoon du ñaari yoon di jàpp Ousmane Sonko, di ko pamti pamte nu mu leen neexee, di ko yóbbu këram ak tribunal, muy réussir. Ñu ne waat déetawaay, ñu condamné ko ci loo xam ni dara newu ci dëgg, waaye ñu gis ni dara xewul, kenn yëngul. Gaa yaa ngi ci werante ndax day doon candidat am déet, fàtte ni sax daan bi moo newul woon yoon. Léegi Macky, ci waxtu yi ñuy wax ak yéen, dafa gëm ni kon jekku na ba mën naa dem jàppal Ousmane Sonko te coow du jib, kenn du bouger. Dégg ngeen léegi ci kàddu procureur Aliou Ndao yi mu jibal ni ba ñuy renvoyer dossier Ousmane Sonko Adji Sarr ci chambre criminelle ngir àtte ko, dañ cee dëxëñ boole ci li ñuy wooye ci wàllum yoon ordonnance de prise de corps. Maanaam waa ji bu lànkee ni du wuy ji, am nañ droit wu yabal ay takk der ñu dem jëli ko, ak jëli boobee lu mu laaj ci doole ak ci kàttan. Kon il faut que gars yi pare te génn ci seen dal xel bi ñu nekkee. Nguuru Macky Sall, kuy jàmmaarloog moom benn bët ngay nelawee, te booy nelaw doo sax jaaxaan, da ngay toog gànduwaale ngànnaay, ndax moment yi ngay for bët moom mi ngi ci nasay pexe. Pexe yi nag am na luñ ci for, maanaam yenn kilifa biir police ak gendarmerie tey dañ leen di jox ay tur, La ñoom Moussa Fall, Seydou Bocar Yague ak Antoine Diome tànn pour réussir lu ñu namm. Amaana bu ñu seetaanee vidéo bi, ñoom daañu changer stratégie, waaye ba tey l'essentiel mooy na peuple bi pare ci côté yépp. Dispositif bi gaa yi teg, maanaam seen sànni tàccu bi ñu tëral ngir jot ci Ousmane Sonko, ci loolee la ñuy ñëw étape par étape. Di leen fàttali ne en mars 2021 bi gars yi tabaxale woon Ousmane Sonko prison ba noppi, maanaam jàppoon ni dañuy dem taxañ ko yóbbu kaso, kenn ci ñi mëne woon opération teg loxo boobu noonu mi ngi tudd commandant Demba Ciré Ly. Daañu ñëw léegi ci kan mooy Demba Ciré Ly, bokk GIGN waa gendarmerie. Ñoom ñoo jàppoon Ousmane Sonko en mars 2021 ci dossier Adji Sarr. Waaye li ñu nemmeeku woon mooy jamono yooyu fitnaaluñ ko comme niñ koy defee ren, jéemuñu ko woon toroxal, respecté loon nañ ko ay droit am, parce que boobu ab kilifa moo newoon ci boppu gendarmerie, ñu naan ko général Jean-Baptiste Tine. Par la suite Macky Sall daal di anticiper retraite am, teel koo dàq, proposé ko poste ambassadeur ngir écarter ko, parce que wóor na ko ni kii du ko def li fi bandeek woyu yi mu namm biir gendarmerie. Mu daal di indi général Moussa Fall mi nga xam ni moom, comme ni ko colonel Abdou Aziz Ndaw waxee woon ci livre bi, nit la koo xam ni noppi naa jël bakkan ngir dab bànneexu ki mu jàpp ni moo ko yilif, moo yor teraangaam. Waxtu yi ñuy wax ak yéen, daanaka moo gën a fës ci pexe yi ñu nekk di nas ngir teg loxo Ousmane Sonko, ngir buñ koy jàpp ñu bañ a am benn yërmande ba di ko jéem a sàmmale ak yelleefam, comme ni mu demee woon en mars 2021. Ba tey ci même dossier bi muy Adji Sarr, dañoo tegee nële kii di commandant Demba Ciré Ly bi ñu leen doon wax léegi. Ndax lan? Commandant bi doomu maître Ciré Clédor Ly la, di avocat Ousmane Sonko. Mais kan la général Moussa Fall tànn pour mener opération bi, opération wu jàpp Ousmane Sonko? Mooy commandant bi ñuy wooye Sylvain Malak. Moom Jean Sylvain Malak, ci manifestation yi fi mujjee am, moom ak i ndawam bokkoon nañ ci ñi gënoon violent, di toj ay vitru jàmbur, dem bay agressé ay oto ñoo xamante ni bokkuñu woon sax ci convoi Ousmane Sonko. Donc kii, jàpp leen ni mooy commandant bi war a jiite corps gendarmerie bii di GIGN pour mener opération jàppi Ousmane Sonko. Nga dem police, am na beneen corps d'élite bu ñu naan BIP, brigade d'intervention de la police. Foofu Seydou Bocar Yague mi ngi jiital ku ñu naan lieutenant Mbaye Thiandoum, mooy ki simi woon masque bi Ousmane Sonko soloon jour biñ koy pompe gazu poson bu bon boobee. Ñu boole ko keneen ku ñuy wooye commissaire Dianko Mballo. Instant yi ñuy wax ak yéen, mobiliser nañ 10 000 takk der, 10 000 way takk der, pour ci week-end bii ñu nekk, samedi, dimanche, jàpp lundi dem mardi. Ba ci ay élèves officiers ñi nga xam ne seen tàggatu sax mokkagul, mobiliser nañ leen pour wàcce leen sur le terrain. Pas seulement Ziguinchor, déedéet, foofu dañ fa ñëw léegi ak liñ fay namm. Mais Dakar bi procès bi nar a xewee, te itam muy capitale bi nga xam ni boo ko dominé ci wàllu manifestation mooy tenir nga Sénégal gépp en otage, dañ fi concentré wu bu baax a baax, renforcer takk der yi ak ay nervis yoo xam ne actuellement kuñ naan Birame Faye moo nekk di leen recruter. Waxoon nañ leen kan mooy Birame Faye ci dernier remaniement bi. Moo newoon directeur général u ASP ci gouvernement bi Macky Sall mujjee composé, ñu nommé ko ministre auprès du ministre de l'Intérieur. Kii ak Farba Ngom, kuñ naan aussi Malick Seck, ñuy recruter nervi yi, di leen booleeg Antoine Diome, mu leen di dugal ci suñu biir way takk der, jox leen ay ngànnaay, di leen wàccee ci mbedd mi. Donc lii sénégalais lañ ko war a xam. Nervi yi ñi gis ci mbedd mi ñuy ànd ak suñuy takk der, dañ leen créer ministère, te ki ko jiite mi ngi tudd Birame Faye. Casamance nag, actuellement yebal nañ fay élément wu GIGN ak waa BIP, waaye du ñoom dong.
Général Mbaye Cissé mi Macky Sall mujjee nommé lu yàggul CEMGA, chef armée bi yépp, sant na ay éléments yi nekk dans le sud ñu pare au cas où manifestants yi bu ñu sonalee gendarme yi ak policiers yi. Donc li ñuy waajal te loolu manifestants yi lañ koy xamal, bu ñu sax wóolu armée bi. Dem nañ sax ba préparer installer ay brouilleur de réseau, xarala yoo xam ne dañ koy samp ci zone bi Ousmane Sonko di résider Ziguinchor, pour que bu ñu nammee attaqué wala di fitnaal askan wi, ña fa nekk du ñu am réseau bu ñu connecté woo bay informer ñi nekk Dakar ak feneen ak feneen ci Sénégal. Te opération bi, jàpp leen, ñu ngi ko bëgg a amal ci guddik dimanche bu suba bi wala guddi lundi 15 mai 2023, buñ ne ëllëg la ñu ubbi dossier Ousmane Sonko Adji Sarr ci tribunal. Information bi nag, lu tax ñu joxe ko en détail nii, ñaar moo ko tax a jóg. Benn mooy weer plan bi gaay di nas ba lii ñuy nar buñ ko namoon def dellu ci ginnaaw. Amaana sax bu ñu seetaanee vidéo bi, ñoom waa nguur gi reculer ci seeni pexe. Lii benn la, dellu loo leen ginnaaw ne leen xam nañ li ngeen di wàcc. Waaye surtout vidéo bi, li ko gën a tax a jóg mooy xamal les cellules de résistance ñu pare ci fànn yépp, ndax dafay am ak du am. Dañ ne xoddeeku balaa lakkle, jëlal say matukaay daas fanaanal balaa bëy di woy mbuus. Mbir yi newul ñoo ngi xaar ba kenn laal Ousmane Sonko. Loolu mooy bàyyi ba jaan romb ko topp di dóoray watit. Wax ji mooy duma xaar ñu koy laal, kenn du jot ci moom banaan da koy yóbbu. Te loolu concerné wul kese waa Ziguinchor, du ñoom kese ñoo ko war a aar. Bu gaay nekkee Casamance pour jaay leen doole, yeneen région yépp dañoo war a jógandoo pour ni lii duñ ko seetaan. Dompat ci sot la bokk, te loolu aussi moyen de pression la. Il suffit que ñu gis mbooloo mu taxaw temm fépp ci réew mi wala ñu sentir menace pour que ñuy door a dellu ginnaaw ci seeni pexe. Macky Sall ñemewul, yàgg nañ ko wax, dafay làmbaatu. Bu nooyee mu accéléré dem ci beneen étape. Bu sentiree ni fii nar na metti lool, mu reculé waat ndànk. Sénégal ay millions yu ndaw ñoo fi nekk. Masse populaire bi xajuñ ci 10 000 takk der ak quelques nervis ñu recruté. Kon nag gars yi daan préparé woo nañ ko defaat na cellule de résistance yi waajal seen bopp pour faire face. Kon taxaw seetlu bi tey loolu la woon. Ñu leen di gërëm, di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.